Choumi TV mi ngi leen nuyu, sama gars yi. Choumi TV mi ngi leen nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni vidéo fekk na ñëpp si jàmm. Et kon ne encore une fois di leen rappeler ñiy door a abonné, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen welcome back to the. Yéen a ma gën a xam, mun naa ni comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Sincèrement na tey, sama gars yi, mun naa ne vidéo bi moom bëgguma ko sax def, mais yéen a ma gën a xam, instant yi Sénégal loolu rek moo fi sujet d'actualité. Sincèrement nag, ma ñëw pour waxtaanee situation Farba Ngom. Ñu ci bëri seen gis ngeen ni su ma juumul démb, xaw ma barki démb, lañ ko woowoon pour régler ay compte am, ndax à Cour des comptes dañoo génne bagage yu bare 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 yoo xamante ne instant yëngal na réew mi. Man nag suy man leen rek moo ma ciy déranger quoi, mooy man lan moo tax à chaque fois Sénégal ñun bu ñu amee preuve ba pare, seen nekk naan dañuy maslaa wala ñu négocier, particulièrement bu fekkente ne loo xamante ne alalu mbooloo la, askan ñoo ko moom. Mun naa ni benn doomu aadama li nga xamante ne ay millions wala ay centaines de personnes ñoo ko waroon moom, benn doomu aadama moo ko jël aaki moo ko. Mun naa ni tey jii, sama gars yi, gis nga Farba Ngom, suñu xooloon li mu am rek, li mu am képp rek, buñ ko xooloon, ñu xool diggante bi fi Macky Sall toogee ak diggante bi ñu koy toppee xaalis boobu, lan la fi doon liggéey Sénégal. Sincèrement, ku ci nekk dina xam ni Farba Ngom xaalis bii mu yor nii du xaalis bu mu liggéey. Benn doomu aadama, benn mbindeef kese, nu mu mën a amee plus de 400 wala 500 terrains vides au Sénégal? Même les multimilliardaires yi ñuy dégg Sénégal sax, ñoom amuñu lu toll noonu ci terrain. Booy Farba Ngom, xoolal li mu yor ci ay terrain. Waaw, kon man sincèrement casier judiciaire bi, man lu tax mu war a sax mën a yàgg nii, ba sénégalais yi def ci plateau bi jàkkaarloo, am benn membre APR ñëw toog naan dafay conseiller sénégalais yi pour di leen jéem a convaincre moom. Sincèrement, démb ba may seetaan émission jàkkaarloo, ma damaa waaru sax. Film yi, man mënuma gëm ni am na ay sénégalais yoo xamante ne dañu fier ci Farba Ngom noonu quoi. Moom ci kaw plateau jàkkaarloo, am ay sénégalais yoo xamante ne ñoom dañu fier ci waa ji. Lan la ñuy fier ci Farba Ngom? Farba Ngom sàcc xaalisu askan wi. Li mu yor nii yëpp, sama gars yi, sénégalais bu doful xam na ni kii liggéeyu ko. Moustapha Cissé Lo waxoon na ko, mosoon na leen alerte bu yàgg ci Farba Ngom, ne leen Farba Ngom ay brouette la doon puus. Ñu xëy un bon jour, niga bi yor valeur, kenn xamul lu mu yor ci ay milliards lu mu toll, li mu yor ci ay auto de luxe, kenn xamul lu mu toll. Men Farba Ngom, bu ñu jëloon këram rek gérer ko, këram képp, waxuma sax li mu denc de, li mu nëbb, lu mu rawale, mais bu ñu concentré woon ci kër Farba Ngom rek, li fa nekk ci ay oto, kër gi li ko tabax, suñ ko xayma woon rek, normalement Farba Ngom warul toog këram, dañ ko war a yóbbu tëj ko ci kaso bi. Mais man sincèrement, man ba léegi mënuma comprendre lan moo war a sax kii ñu koy woo, seen naan dañ koy àtte. Amul luñ koy àtte. Macky Sall bu fi nekkoon, bu fekkoonte ne liñ koy toppee nii, le président Macky Sall moo fi toogoon di ko toppee Ousmane Sonko, non, kenn ko àtte, dañ koy forcer tëj ko ci kaso bi par force. Amul luñ ci négocier. Mais man Choumi, sincèrement mënuma comprendre quoi benn instant lan moo waral ñun ñu am tous les preuves nécessaires yu ñu war a tax ñu mën a arrêté waa ji, mais ba léegi ñu koy négocier ak moom. Deuxième bi aussi, ñi nga xamante ne doon nañ weddi Ousmane Sonko yëpp depuis 2019, parce que Ousmane Sonko lii ngeen gis nii tey ñu koy toppee Farba Ngom, Ousmane Sonko mës na ko dénoncé ci dossier 1000 milliards, ñu koy jéem a diaboliser naan waa ji fenkat la. Ousmane Sonko depuis kañ la ko wax? Depuis 2020 la ko wax. Diggante 2019 ba 2025, lépp lu Ousmane Sonko mësoon wax, sénégalais yi ci teg seen bët. Lépp lu Ousmane Sonko mës a génn wax ko, sénégalais yi ci teg seen bët, ñu ngi koy dund. Kon man Choumi, sincèrement, man dama gëm ni ndeyu mbilli gi nga xamante ne moo nekk ci ginnaaw lii lépp, moo waral lii lépp saay, mooy le président Macky Sall. Mosoon naa ñëw def ci vidéo ne leen Macky Sall li mu leb ci banque internationaux yi, kenn xamul lu mu toll. Men mbindeef mënu ko xayma li mu leb ak, dégg nga maam, li mu wax ni moom, maanaam li nga xamante ne moom la jël ci banque yi ak li nga xamante ne moom la bind ci rapport bi sax du benn. C'est extrême. Man mësuma gis lu mel nii. Men ngeen xool compte Macky Sall, compte HSBC boobu noonu mu yor te mu ubbi ko Singapour, xaw ma fan la ko ubbi, xaw ma Taïwan, ngeen gis ci 1000 milliards de dollars, maanaam 1 milliard de dollars ngeen ci fekk. Loolu Ousmane Sonko kañ la ko waxoon? Ousmane Sonko waxoon na leen bu yàgg ne Macky Sall ak njabootam ak jabaram ñi ngi rawale alalu réew mi. Kañ la loon ko waxoon?
Macky Sall dafa jóge ci nguur gi, matul sax benn 3 wala 4 mois, ñu gis loolu noonu, affaire bi fuité. Sénégalais yëpp gis relevé bancaire u Macky Sall, compte Taïwan xaw ma Singapour, HSBC. Su fekkente ne gis naa ko ci Google bi, dinaa ko def nii ci écran bi, ngeen xool ko, ngeen gisoo ko seen bopp. 1000 milliards, benn doomu aadama nan la mën a amee $1 billion ci compte am, koo xamante ne salaire am mësul dépasser 20 millions par mois, jiite réew mi pendant deux mandats? Sama gars yi, man xaw ma lan ngeen bëgg quoi. Man nag benn instant mënuma comprendre tamit benn instant Bassirou Diomaye Faye quoi, you know what I'm saying? Ñun les Sénégalais, avant ngay dugg ci palais bi, dafa am loo ñu promettre woon. Ñu ci bëri si ñun dañ ñoo promettre woon nañu da ngay ñëw pour jubal, jub, jubal, jubanti. Man mos naa def vidéo, mooy bañ la invité su ma jumul Walf TV boobu, fekk ne élection yi des na ay quelques jours. Bañ la interview, waxoon nga ko sa interview, nga ni Sénégalais yi bu ñu bëggee ku leen saytul seen alal, nañ ma jël teg ma ci palais bi. Sincèrement nag, depuis nga dugg ci palais bi ba léegi, dañuy waxante dëgg, li nga xamante ne mooy priorité ci Sénégalais yi mooy ndey mbili gi nga xamante ne moo waral lii lépp ci Macky Sall, nga indil ñu ko ci réew mi, ñu jugé ko, àtte ko, teg ko fi ñu ko war a teg. Mais ñun les Sénégalais, Bassirou, depuis boobu ba léegi ñu ngi lay déglu, mais gis ñu leen benn pas boo dox ci loolu. Sincèrement, waruñu woon sax yegg fii ak ay Lat Diop ak ay dossiers yi, ay Farba Ngom yi moo gën a minimum. Lii ngeen toppee Farba Ngom, Farba Ngom am na ko ku gën a garaaw fop, koo xamante ne moo waral lii lépp. Sincèrement, muy le président Macky Sall. Le président Macky Sall mooy ndey mbili gi, mooy ki waral lii lépp xew. Kon moom ngeen war a jël indil ñu ko ñun les Sénégalais. Soo leen ñu ko defee rek mooy wàcc ngeen. Loolu rek ngeen amee Sénégalais yi comme bor. Macky Sall muy ndey mbili gi, ngeen indil ñu ko fii ci réew mi, ñu àtte ko, ñu laaj ko question yi leer: li mu def nii, fan la ko teg? Lii mu jël leb ko ci banque yi, plus de 10 000 milliards yoo xamante ne investir ko Sénégal, xaalis boobu fan la dugg? Jël ay géwalam yëpp def leen ay milliardaires, indi leen ko ci réew mi, mu rendre nit ñi compte. Loolu lañ soxla man. Mais sincèrement, Bassirou nag, boobu ba léegi Sénégalais yi ñu ngi lay déglu, mais tu n'es pas responsive quoi. Sincèrement, depuis boobu ba léegi ñu ngi lay déglu, mais ba léegi réagiroo ci côté boobu. Waaw, ba léegi réagiroo ci côté boobu quoi. Man loolu rek moo ma jaaxal. Pourquoi ñun les Sénégalais ñu war a toog, war a dékku Macky Sall nekk fee di dund dundam, jël alalu askan bi caxat caxatee ko, ñun ñu naan ñi ngi topp en justice ñi nga xamante ne Macky Sall leen def li ñu doon, te moom Macky Sall muy ndey mbili gi, moom ñu war koo indi, war koo àtte? Loolu j'arrive pas à comprendre quoi. Mënuma comprendre ba léegi lu waral ñun les Sénégalais ñuy toog war a xaar loolu. Sincèrement, Bassirou, il faut faire des efforts nag quoi, parce que depuis ba nga duggee ci palais bi ba léegi, yow ak Sonko def na 12 mois ci ren, def na un an yu mat sëkk, def na un mois, un an ci biir weeru février bi la def un an. Waaw, kon lu mu bon bon dina war na mën a am benn affaire bu tuuti sax boo xamante ne Sénégalais yi gis nañu yéen a ngi koy def. Je ne dis pas que defu leen seen liggéey, parce que ci diggante bi Sénégalais yi bëri gis nañ changement yi bëri yu am ci réew mi. Gis nañu yaa ngi saytu askan bi, mais ki nga xamante ne nii mooy nday mbili gi mooy Macky Sall. Macky Sall lañ soxla, le président Macky Sall lañ soxla, nga indil ñu ko, mu rendre ñu compte li mu def, fan la ko teg. Léegi mooy wax ji. Mais topp ay Farba Ngom yi nga xamante ne ay suq Macky Sall rek la ñu woon, you know am seen dëgg la, topp Farba Ngom pour jéem a lijjanti xaalis bi mu yor, fan la ko jëlee, c'est bien beau, baax na, parce que alalu askan wi la. Jëmm ji nga xamante ne mooy may mooy nday mbili gi, Macky Sall la tudd, moom ngeen war a jëli indi ko. Depuis boobu ba léegi nag Sénégalais yi ñi ngi déglu, mais réagir woon ci benn côté quoi ci lu jëm ci loolu, sincèrement. Mais nag sincèrement, bu dee Yàlla dëgg la bëgg rek, ci diggante bi depuis ngeen dugg ci palais bi ba léegi, gis nañ progression yi fi am, parce que li fi xew nii mësul am Sénégal. Sénégal mësul am benn nguur goo xamante ne dafa ñëw di fight injustice. Loolu mësu fi am. Te sincèrement, gis nañ lu bare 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 ci wàllu yoon loo xamante ne Sénégal soppiku na. You know what I'm saying? Sénégal, police bi da doon abuser nit ñi, loolu jeex na fi. Kenn xamul kañ lañ ko dégg police bi abuser citoyen yi, amatul ci réew mi. Sénégalais bu am lu ko metti, bëgg ñaxtu, mën na toog ci këram wax ko fa. Nguuru Macky Sall amul woon. You feel me? Nguuru Macky Sall, ku mës a toog sa kër sax di laayafal Macky Sall, Macky Sall du la yónnee mandat d'arrêt. Da ngay jékki-jékki rek gis police fëgg sa buntu, takk la yóbbu. Gis nañ ko fi ba taay, def na ko fi ay Sénégalais yu bëree bëree bëri, def na ko fi ay Assane Diouf, ay ñu baree bare bare. Waaw, parce que dictature lañ dund nag moom. Kon ci diggante bi ba nga fi faloog léegi, gis nañ sincèrement ne Sénégalais yi, li nga xamante ne ñoom seen droit la, yaa ngi leen koy delloo, parce que liberté d'expression dafa am fu ne.
You know what I'm saying? Ñi nga xamante ne ñi ngi lay clash ak ñi ngi lay manquer de respect sax, yow amoo lenn loo def ci loolu. Yaa ngi toog jàpp ne ay citoyens sénégalais lañ, am nañ droit pour critiquer la. Mais nguuru Macky Sall loolu amul woon. Nguuru Macky Sall, ku mës a critiquer waa ji, jàppal ne yaa ngi ci ay jafe-jafe. Kon bu ñu ñëwee rek ci wàllu yoon ci réew mi, sincèrement teg nga ko ci yoon quoi. Gis nañu aussi ci diggante bi li fi Cheikh Omar Diagne def. Cheikh Omar Diagne, même bien avant muy jóge ci postam, sénégalais yi bëri yëg nañ travail bu extraordinaire bi nga xamante ne def na ko ci palais bi. Y a beaucoup de changements yoo xamante ne aussi indi na ko fi. Cheikh Omar Diagne bokk na ci ñi nga xamante ne récupérer nañ biens yi nga xamante ne sénégalais yi ñoo ko moomoon, Macky Sall jëloon ko jox ko ay ministre am. Même ba ay ministre Macky Sall nekkatul woon ci nguuram, Macky Sall récupéré woon lu mu leen jox. Cheikh Omar Diagne ba mu ñëwee, lépp la jëlaat, lépp la récupéré ci ñoom. Ay voitures yoo xam ne ça coûté valeur de cent et quelques millions, lépp la récupéré tout. Ñu ci bëri si ñoom amoon na sax ay oto yoo xamante ne dañoo dem ba tas ko mu yàqu, te nguur gee ko moom, alalu askan wi la. Cheikh Omar Diagne lijjanti na loolu. Am na ñu ci contacté ñoo xamante ne ba mu leen doon laaj oto yi, ñi naan ko oto yi dafa paan ak dafa yàqu, dafa yónni gars yi ñu dem jëli ko, takk ko yóbbu, parce que réew mee ko moom. Kon sincèrement gis nañ ci diggante bi liggéey bu garaaw garaaw bu ñu ci def. Ci diggante bi aussi gis nañ li nga xamante ne sunu ressource principale la, muy pétrole bi, léegi Sénégal mi ngi koy exporté. Waaw, kon sincèrement gis nañ changement yi fi am. Mais pour nga lijjanti alal askan bi dëgg, il faut nga indil ñu nday mbilli gi. Nday mbilli gi mooy Macky Sall. Lii moom soo ñu ko defalee, Bassirou, non, sincèrement wàcc nga quoi. Lii rek la ñu soxla, soxlawuñu leneen. Mais quant à Farba Ngom moom, you know what I'm saying, sénégalais bu doful xam na ni Farba Ngom depuis très longtemps lañ ko waroon arrêté. Depuis bu yàgg la ñu waroon arrêté Farba Ngom, du léegi sax. Mais léegi ñu dem ba affaire bi yegg si fii, ñu naan dañuy yóbbu ay dossier bi ay tribunal war koo lijjanti, Cour des comptes génn. Non, Cour des comptes amu fa yoon sax. Sincèrement, Farba Ngom, ñun waruñu woon xaar sax ay Cour des comptes muy génne ay dossier di ko wane. Waruñu woon yegg foofu. Dem ba may seetaan plateau TFM, ay doomu aadama yu tekkiwul dara, du ma tudd sax seen tur, waa jooju ñëw toog ci plateau bi naan day layal Farba Ngom, naan day jéem a layal Macky Sall li mu def. Macky Sall li mu def, bu doon beneen dëkk la ko def, rey nañ ko bu yàgg. Film yi waa ji sàcc suñu alal yëpp, mook jabaram ak ay doomam, dem yoonam. Ñu war koo indi ci réew mi, war koo àtte. Am ay sénégalais yoo xamante ne nee nañ ay sénégalais lañu. Ñoom bu dee Sénégal moo leen ñor, mënuma comprendre comment ça fait-il ñuy défendre li Macky Sall def. Te ci biir plateau bi am na ñoo xamante ne ci plateau bi ci boppam la ñu bokk, bokkuñ ci invité yi, ci ñiy participer, ci ñiy def émission, ci ñiy def émission jàkkaarloo lañ bokk. Mais comment ça fait-il yow ñu woo la ci plateau, nga war a waxtaan sénégalais yi ci lu leen di jëriñ, nga ñëw di défendre nit koo xamante ne dañ koo toppee lu dul yoon, nga ñëw naan nga koy défendre ci kaw plateau bi, naan ay li ma gën a neex ci Farba Ngom mooy dafa gëm boppam? Kan moo gëm boppam kii? Man daal Sénégal liñ fa war a wax dafa bëri quoi, te liñ ci war a wax yëpp daf may metti. Loolu rek moom si jaaxal. Liñ fay wax yëpp dafa bëri, te liñ ciy wax yëpp daf may metti. You know what I'm saying? Yow nga bokk ci plateau, waa TFM jël la boole la ci ñiy organiser plateau bi, nga toog ci biir plateau bi naan da ngay défendre Farba Ngom, te ñun ñu koy toppee suñu alal ñun. Benn instant man mënuma comprendre yéen nit ñi sax quoi. Waaw, anyway, sama gars yi, en tout cas daal Choumi TV dama génnoon rek, you know what I'm saying, pour def ci sama participation, wax lan laa xalaat ci situation Farba Ngom bi. Mais sincèrement, gars yi bu ñu amoon fulla dëgg, war ñu yegg ak moom fii ay Cour des comptes di lijjanti ay problème am. Non, non, waa ji bu ñu estimer lépp loo xamante ne am na ko, sénégalais bu doful dina xam ne kii liggéeyu ko. Farba Ngom amul benn entreprise Sénégal boo xam ne war na ko mën a may alal ji mu yor, yoru ko Sénégal. Mi en avant Macky Sall di ñëw, Farba Ngom lan la doonoon Sénégal? Lan la Farba Ngom doonoon? Moustapha Cissé Lo waxoon na leen ko, ba leen ko Moustapha Cissé Lo doon wax, déglu woo leen ko. Tey ngeen dem ba affaire bi sës nag, sénégalais yi nekk naan dañuy dem jëli seen xaalis. Man xaalis ngeen di jëli? Waa ji li mu rawale moo ëpp li ngeen gis. Lu leer nañu laa leen wax, gars yi lu ñu rawale moo ëpp li ngeen fekk ci ñoom fuuf sax. Duñu ay ngaaka tamit, dinañ sàcc xaalis bi toll noonu di ko bàyyi ci réew mi. Gars yi génne ko réew mi bu yàgg. Waaw, en tout cas daal sama gars yi, lii rek laa génnoon pour waxoo, you know what I'm saying, ñëw pour participer ci wax ci li nga xamante ne moom laa ci xalaat ci situation bi. Mais sincèrement man li ma gis mooy ndey mbili gi Macky Sall nañ ñu ko indil, jugé ko, nañ ko indi ci réew mi, taaj ko, laaj ko li mu def fan la ko teg. Parce que li mu def nii, sincèrement, bu doon waxuma sax ay Europe, ay Amérique, bu doon beneen dëkk Afrique, ay Nigéria ak Afrique du Sud yi lijjanti nañ ko. Macky Sall mi ngi ci àdduna bi, mi ngi dem fu ko neex, mi ngi dund dundam mook jabaram ak ay doomam, dara dérangé wu ko. Man je ne comprends pas quoi.
Ngeen am tous les preuves nécessaires pour mën a arrêter waa ji. Sincèrement quoi, nguur gi dafa yor ba yor relevé bancaire u Macky Sall ci compte HSBC om. Kon lan la ñuy xaar pour indil ñu waay ci dëkk bi? Sincèrement mënuma comprendre quoi. Lii rek la woon sama gars yi, Choumi TV di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. You know what I'm saying? Di leen jox rendez-vous ci leen vidéo, di leen wax ni bu leen fàtte aimer, partager, like, commenter ci suuf. Di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Peace and love.